Mouvement des jeunes conscients de Touba la ñu duppee seen bopp, di kuréel gu bees juddu ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu ne nag seen jubluwaay mooy taxaw ci yitte askan wi. Loolu nag waral ñuy xamal président Macky Sall ne ñi nga xam ne ñoom la teg ci dëkk bu sell bi di Touba bari na ci ñoo xam ne ni ñu doxalee ak askan wi jaaduwut. Ñoom nag ñu gis ne ñi ëpp ci ñooñu seen bopp dong lañ fi nekkal, jëfuñu dara seen diggante ak askan wi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bu sell bi di Touba. Ginnaaw bi ñu doon amal lancement boobu le mouvement nag ci teewaayu askan wu bari, ay mbootaay jóge ci ay gox yu fasantikoo ci biir dëkk bi, kenn ku ne yëkkati say kàddu jëmale ci mbir mu ni mel. Ñu ànd ak yéen rek teewlu kàddu yi nga xam ne moo fa jóg bi ñu doon amal lancement boobu le mouvement ci Touba Daaru Minam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Sëñ Fallou Seck. Ñun ñooy mouvement des jeunes conscients de Touba. Dañoo ñëwoon di leen présenter suñu mouvement bi fii ci Touba Darou Minam. Man maay coordonnateur bi. Di nuyu suñ porte-parole si Asfal Touré ak sëñ Mor Kassé mi. Di nuyu tamit mboolem ñi ko àndal ñëpp. Tey nag dañoo ñëwoon di lancer mouvement bi. Dañ kaa taxawal ngir dimbali ndaw yi nekk fii Touba, ndax dañoo gis ne Touba maanaam dayoom ci réew mi dañ ko war a joxul, te Touba mooy deuxième ville économique du Sénégal, te loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Kon nag buñ sañoon Touba fi mu nekk tey dana fi weesu, te loolu lu mën a nekk la. Ndax tey boo xoolee lu mel ne Magal Touba muy événement bu rëy, bokk na ci événement yi gën a rëy ci yi xew ci àdduna. Te événement bi day ñëw Touba, xew Touba ba génn, te waa Touba duñ sentir maanaam économie bi mu dugal. Te loolu yaakaar naa leader yi nekk fii Touba ñoo dese def seen liggéey. Loolu nag ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Tey nag ñun dañoo jug engagé wu pour maanaam liggéey ngir Touba. Suñu mouvement bi nag liggéeyal Touba rek moo ñu tax a jóg. Maanaam Touba nu mu jëmee ci kanam, loolu mooy suñu yitte, leneen ñoruñu.
Leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Ñun nag tey dañoo ñëw fii en tant que ay jeunes yu dëkk Touba, di am lu ñu naqari ngir ne Touba niñ koy gouverner dañoo neexut. Dëgg la, président Macky Sall ku bëgg a jàppale Touba la, moom nag ku bëgg a liggéey ci dëkk bi la, waaye nag ndawam yii mu fi teg ñoo fi nekkal seen bopp dong, nekkal fi seen bopp dong. Mouvement bii nag ñu taxawal muy mouvement des jeunes conscients de Touba, dañoo jug ngir xeex loolu yëpp, loolu yëpp jóge fi. Ñi ngi ak ay mbootaay, lu ëpp fanweeri mbootaay ñi ngi fii ànd ak ñun. Ku ci ne ki la fi teewal mi ngi fii, te buñ paree dana noppi, dana wax ci kanam. Mouvement bu mbootaay bu nekk nag lu ëpp 300 nit mi ngi fi. Kon nag nañ xam ni ñun ay jeunes lañ ju jug ànd ak suñ mbooloo, fas yéene nag képp koo xam ne da ngaa nekk ci dëkk bi di liggéey loo xam ne, di def loo xam ne naka sudul noonu la, di jël xaalis di luubal, di def say yëf bopp, dañoo taxaw ngir xeex ko. Gëstu nañ nag, def nañ suñu investigation, xam nañ bu baax ñi nga xamante ne président ñoom lay jaarale ci ñoom xaalis bi ngir ñu jàppale réew mi, ñu koy def seen poche bopp. Te buñ fi génnaatee nag dinañ wax loolu yëpp, dinañ ko kaas. Mouvement bi nag ñun nag nekk nañ ay gone yoo xam ne ay jeunes yu yeewu, dootuñ topp ci ginnaaw kenn mu ñu jox ay 5000 ak ay t-shirt ñuy topp ci ginnaawam di yuux. Mbootaay yi sonn nañ ci loolu. Ku fi ñëw élection bu jubsee ñu topp la di la di jox la t-shirt, jox la ay quelques balais, mbootaay yëpp jug ànd ak ñoom di taxawaalu di wëreel, bu élection jàllee nga wan leen ginnaaw. Loolu nag jeex na bis ni ki tey, ñëpp conscient nañ ci loolu, xam nañ ni bu ëllëgee képp koo xam ne da ngaa bëgg nekk fi dara, képp koo xam ne da ngaa bëgg a jiite, bëgg fee doxal dara, da ngay wàcc ci terrain bi ànd ak ñun liggéey liggéey bi. Bu soobee Yàlla nag dootuñ nangoo di ànd ak kenn, nekkuñ ci ginnaaw kenn nag. Képp koo xam ne nag gis nga nu ñuy doxee, gis suñ mbootaay, boo ñëwee ci ñun bëgg liggéeyal Touba dong tax laa jug, nga ñëw ñu ànd ak yow liggéeyal Touba.
Waxuma la Daaru Minam, mais Touba ñun xale yi Touba yi ñun ñoo ko war a téyel suñ bopp, ndax ku nekk xam ne ni fi sëñ bi sonnee. Lu mel ni buñ déggee lakk sëñ bi nga dégg ñu ni def na ci nangam, bu hôpital nga dégg ñu ni sëñ bi def na ci nangam, te loolu lépp politiciens yi ñoom ñoo ko waroon a def, ndax Touba ville la boo xamante ni dara waru fi woon a manqué, mais bëri na lu fi manqué, ndax ay usine amu fi, ay infrastructure amu fi, lépp loo xamante ni nii ay xale ñu ngi ci waroon a yëngatu wala ay jigéen wala nangam, loolu amu ci. Am na sax suñ benn mbokk politicien moo xamante ni ndeysaan ku jege président Macky la, moom mi ngi ciy góorgóorlu, ndax fan yii rek ba ma fa demee mi ngi may wax ni ma lu mat 1000 personnes, mais loolu doy Touba, ndax Touba luñ fi def rek yeyoon na ko, ndax buñ nee mooy deuxième ville, kon lépp lu am Dakar waroon na fee mën a am, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii lu ñu wër dara dara loo xamante ne nii maanaam am na fi rek, ñun moom jàpp nañ ne amut, te lépp li ko waral président Macky Sall la, ndax moom bëgg naa liggéey, Am na yéene liggéey, mais nag ñi mu teg ci dëkk bi, la majeure partie ñi ci ëpp liggéeyuñ, dañuy taxawaalu rek. Dafa am ñoo xam ne ni maanaam dañuy wax rek, ñii di wax ci kaw, ñii di nangam, mais ñii jëf dëgg ci Touba gi xale yi la. Te président nag bu fekkee ne bëgg naa gañe Touba, am na yenn kilifa yoo xamante ne ni faaw mu seppi leen ci. Macky am na lu rëy, ndax li tax am na lu rëy mooy sëñ bi am na fu mu ko teg, kilifa yu bëri am na fu mu ko teg, mais nag ñi mu fi teg pour ñu war a liggéey, liggéeyuñ, dañuy taxawaalu, liggéeyuñ. Ku ni la dañuy liggéey, dañuy kii. Bu élection jotee nag ñuy jéem a corrompre ay jeunes, naan leen ay dinañ la jox 1000 francs yi, dinañ la jox 10 000 yi, dinañ loolu weesu nañ ko. Ndax fii ku ci nekk Yàlla mi ngi lay wërsëgalee. Koñ nag ñun liñ yor ci ay mbootaay, ay association, ay daayira, ay nangam, te lépp benn la. Ndax Touba moom dafa am politique boo xam ne nii moo fiy dox, du politique gu ay takk fii ay rajo di kërti kërti wala nangam. Politique bi carte la rek. Ku ñu mën a jàppale ci liñ bëgg ñu ànd ak moom, ku ko ci mënu tamit ñu xool luñ def. Amul sang, amul pôle.
Maa ngi leen di nuyu mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sëñ Touba, sant Cheikh Modou Bassir ak Cheikh Mountakha ak sëñ Moustapha. Léegi maa fi nekkal may jigéen ñi, ndax sonn nañ, jaaxle nañ, fenn fu ne ña nga sonn, ñii ngi fuut ba sonn, ñii ñu ngi ci marché yi te amuñu moom lool. Ñi ma dëkkal moom xam nañ sama seere ci jigéen ñëpp a sonn, rawatina nag man yi nga xam ne ñoom laa boot. Dañuy dem ba ñëw fóoti ba ñëw, duñu am luñ fóote, bu ñëwee na ma yaay jox ma, dégg nga, ma dindi li leen jox. Léegi da am na ñoo xam ne mburu mu fanaan sax damay ñëw ma di leen ko jox. Man daanaka ñu sonn ñi rek nag laa gën a féeteel bar, dégg nga ko. Kon nag léegi ñoom itam nan nu dimbali, jàppale nu, jàppaleel ma samay nit ñi. Suñ nu jàppalee danañ leen jàppale, suñ neex ku ñëw wax ba dem. Man kenn ku ne ànd na maa yow. Daanaka Cheikh Abdou Bally laa njëkk a ànd oto bu mu andi ma juyal ko ba mu fees, ba mu jekkee damaa fàtte. Mun taxaakaan woote fi bor topp ma ca far, dégg nga ko, ma nekk ci bugaan fenn fu ne maa nga fa. Léegi nag moom ginnaaw moom ñi ngi ci sëñ bii, ah nanu jàppale, suñu jàppale ñu jàppale moom. Ñu sonn dong laa nekkal muy sancaani, ëpp na 20 mbootaay ca suñ koñ bee rek, waxuma laa ñi ma xam. Kon nag ñun jigéen ñëpp nanu dimbali, jàppale nu, ñu jàppale leen. Ñëpp a sonn, kenn yoru dara, jaay nanoo jaay ba sonn, ñii amuñu añ, amuñu reer. Waa sancaan yi moom fuut nañ ba nirootul nit. Kon nag nañ jàppale ñëpp. May sant nag sama baay bi ak sama yaay yi, sant sëñ Fallou bi wootee ñun ñëpp ñu ñëw.
Li may wax dama ci am fit, engagé wu ci, volontaire ci. Président Macky Sall li mu war a def Touba lépp mi ngi koy def Touba, parce que teraanga yi fi Macky Sall di indi Touba, ku ne xam na ne bu événement màggal jotee Macky Sall ay toni ceeb la fi indi, ay nag, mat centaine de millions la fi indi pour mu jëm ci population bi. Mais am gi doole yi ba tey ñoo koy jariñoo. Ñoom kañ la ñuy rek nguur gu ñëw ñu ànd ak moom, kañ la ñuy rek laa leen bëgg a wax. Ñun nag ndawi Touba bañ na, taxaw nañ temm nag pour xeex li nga xam ne injustice la, xeex li nga xam ne moom la fi état bi dugal wala ñeneen ñu mel na moom. Ndawi Touba duñ ci gis seen bopp, seen su Touba bi duñ ci gis seen bopp. Ñoo lànk, ñoo bañ. Lii nag Macky Sall yow laa koy wax, jël nga ay nit ba tàyyi investir leen, amuñu ndam. Pourquoi nga gestu ndaw ñi? Gestu ndaw ñi, jox leen seen sens. Mais nañu lànk ci suñu mag ñi nga xam ne dañoo goree di nguur gu ñëw ñu fas yéene ànd ak ñoom, lu ñëw ñu lekk ko.